Ñi nga xam ne ñooñu dalal fii, di ci jiital particulièrement Omar Diouf mi nga xam ni mooy sabatu lépp, di nuyu ñi mu àndal ñëpp, di nuyu mbër yi, di nuyu mouvement Massaer, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu particulièrement suñu président François Babacar Touré, nga xam ni daf fi nekkul, moo tax teewewul, ndax bu ñëwoon lii moo koy présider boppam, ndax lii yëg la, ndax ku la yëgul du la mën a boole ci boppam. Waaye liñ koy yëg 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 yëpp, dafa am lu mu marqué ci au niveau de Rufisque. Li mu liggéey ci social, plus de 5000 femmes mu financé leen ci poosu boppam, jàppale mbër yu mel nii, jàppale enseignement bi, jàppale santé bi. Moo tax lu mel nii duñ ne guléet. Moom ci domaine yi lay, ndax moom léppam fexe ba nit ñi am loo xam ne dañ ciy téye, moo tax moom léppam lii la. Kon daal ñu ngi leen di sant. Kàddu yi waroon naa mën a gën a bëri, waaye dañ koy comme ñëpp dañ ciy wax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni nangu nañu drapeau bi, te incha Allah lu ci war dinañ ko ci def, te dinañ def masse bu le 18, incha Allah, ñun ñëpp ñëw ca stade ba. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak seen sant. Di kontaan rek, di bége, ndax wax dëgg Yàlla ñun ay ndaw lañ, doon ay ndawi président muy François Babacar Touré, ndax fu mu newul ñun ñoo ko war a teewal, fu mu nekkit ñu gunge ko ànd ak moom. Di kontaan nag si li ngeen ko jox lépp, wax dëgg Yàlla, ndax drapeau bi Amar Diouf yékki ànd ak ñi mu àndal ñëpp, jël cër bu rëy bi jox ko ko, moom tam mu jëlaat cër bi jagle ko Amazone yi, jagleel ko ay jigéenam, jagleel ko waa Massaer yëpp, ne teg leen, teg naa ko seen loxo. Loolu ñun ñëpp dañ siy ànd, te jours yi nag dinañ xam ne di ngeen xam ne ànd nañ ci bu baax. Dinañ def en masse, incha Allah, ñëw taxawu bés bi. Kontaan nañ bu baax nag si bés bi. Dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye jour yi, jour combat bi le 18, suñu ñaari mbër yii nu jàkkaarloor, wax fa dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, parce que seen signal rafet na, jekk na ba pare tam, seen adresse tam rafet na, ndax nit ki jom rek moo lay may nga dem fa nga bëgg a jëm. Jom rek la fay àggal ak fulla ak fayda, te fulla rek ngeen wane fii. Kon Yàlla na ngeen ko mottalee jàmm ak salaam. Kontaan nañ bu baax, kontaan na si Omar Diouf mii, ndax wax dëgg Yàlla ba mu ne àndeek ñun ba tey bàyyiwuñu benn yoon. Dañuy gën di ànd, dañuy ñaan Yàlla ànd ak moom ba fépp foo xamante ne fii luy rafet si àddina rek, luy jekk si àddina rek, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu àndandoo ko ak moom. Merci beaucoup. Manuma wax si mbooloo nag, waaye jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Nekk sa tur ak sa sant, di nuyu mouvement Massaer bi nga xam ne tey jii président François Babacar Touré moo jiite mouvement boobu, nekk responsable politique bu mag boo xam ni tey Tëngéej yaakaar naa ni kenn du ko laajte. Tey bu fekkee tey suma xarit Ama Dia dafa dugg ci Tëngéej, Ama Dia ni ma dama bëgg tëgg làmb Tëngéej le 18. Man may yëngu ci làmb, nekk président écurie Daaru Gëm Sa Bopp, nekk président ASC Xandaalu. Yaakaar naa ni kon sport bu nit ñëwee jóge feneen ñëw ci man fii Tëngéej, war naa ko mën a booleeg nit ñi nga xam ne tey jii ñooy ay jeunes yoo xam ni ñoom ñoo nekk ci Tëngéej, nekk ay politiciens yoo xam ne tey kenn du def dara Tëngéej te jaarul ci ñoom. Loolu moo tax ma choisir ki nga xam ni tey c'est un responsable, c'est un jeune boo xam ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, wane na boppam ci élection locale yi passé ba nga xam ni tey Tëngéej mooy li ma wax sànq, kenn mënul wax wala nga jaar fenn te waxook moom. Moo tax ma jël drapeau bi muy grand combat bi ñu tudde ko ko, muy kan? Muy Jean-François Babacar Touré.
Nekk président mouvement Massaer. Ba ñu ko defee, mu nangul ma drapeau bi, ni ma: "Omar, koo ma boole rek damay ñëw liggéey ak moom, ndaxte yow sama frère nga, ñoo dëkk, te ba ma la xamee ba léegi aussi, wax dëgg Yàlla, lu baax rek laa la xamee." Man tamit ma ne ko bi ma ñëwee jige la ba léegi laa xam ni vraiment nit ku baax nga, nit ku respecté doomu aadama. Kon lii nii tey ñu indi fii ci Tëngéej, François Babacar Touré moo ko waral. Mu jël ko nag delloowaat ko Amazone mi. Amazone yi ñëpp xam nañ leen seen jàmbaar, seen engagement, seen fidélité ci François Babacar Touré. Ba ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu suma xarit, suma doomu ndey, muy Fadel Diallo. Di nuyu sunu coordonnateur, muy koo xam ni moom rek moo nekk manager ci Tëngéej, muy Maam Ñaaw siis, mi ngi nii toog. Di nuyu aussi ñoo xam ni mënuma leen ñàkk a tudd, muy Astou Ba bi nga xam ni tey moo yor, moo nekk présidente des femmes, nekk koo xam ni moo Fadel Diallo bi may ànd ak ñoom depuis 2014, ñu nekk ci benn coalition di ci liggéey ci élection locale yi, ba Yàlla def li mu def. Ma nekk nag koo xam ni Tëngéej fii Yàlla daf ma nattu ci sport, ma xam ko nag trop, surtout sport de combat, ndax man ku ma xam yaakaar naa ni dag ma xam ci tenue. Ma nekk koo xam ni dama sol tenue, nekk commando, def fa 25 ans, nekk am sama diplôme force spéciale, kon xam naa sport de combat. Yàlla nattu ma, ma yor ay mbër ba kii toog nii muy Sa Pekes, sama écurie la ne, muy écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax rek bu ngeen gisee ma jox ko combat bi, ndax macha Allah ñi na entraînement, gëm na li muy def, te am na mbooloo mu topp ci ginnaawam, te doomu Daar Rahman la. Te ki ñu tuddee drapeau bi muy Jean-François Babacar Touré tamit nekk doomu Daar Rahman. Di nuyu adversaire am. Xam nga làmb ay adversaire lañ am, amuñu ay, nekk ñu ay ennemis. Vous êtes des adversaires yéen ñaar. Làmb contrat moo leen boole. Bu contrat bi jeexee da ngeen di joxante loxo, ku nekk dem. Di leen woo nag si loo xam ni muy fair play ak discipline, ndax làmb nekkul sport boo xam ni dafa agressif, nit ñi ñoo ko jàppee noonu, mais dafa nekk sport boo xam ni dañuy mayante xaalis seen biir, ay xale lañ. Di nuyu Laay Bruce Lee, di ko wax ni Tëngéej ji nga ñëw sa kër la. Ñun Tëngéej xamuñu sànni xeer, xamuñu nit ñëw fekk suñu ñu koy bundu xataal ba bu demee dootul am envie ñëw fi. Ñun lu ñu xam mooy teraanga, kon teral nañ la, Laay Bruce Lee. Di kontaan trop nag si journaliste yi, ndax ñoom Max ñi ngi fi, ñoom muy Mathieu ke Matu suma jigéen mi ngi fi, waa Bantamba ñi ngi nii. Di wax ñoom dama xamanteeg ñoom, yàgganteeg ñoom. Suma grand frère Africa 7 Pape Thiam, man ak moom def nañ benn combat Gorgui Ciss, man ak moom ñoo ko reporté. Mu nekk koo xam ni liggéey nañ ensemble, di ko nuyu bu baax, mu xam jàmbaar la si làmb ji. Suñu fierté nag ñun waa Tëngéej ci làmb ci woy, Demba Sy la. Demba Sy fu ñu nekk si làmb ji mu sigil ñu, ñun waa Tëngéej, ñun surtout ñun ñu nekk président écurie yi, fu ñu nekk Demba Sy bu ñu gisee daf ñuy sigil, daf ñuy way yëkkati ñu. Moo tax ñun tam fu ñu ko fekk arène nationale dañ koy yëkkati, ndax ñun moom rek la ñu am. Kon Demba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di féliciter aussi Nino. Nino sonn na ci affaire bi trop trop. Li may wax nag dama see xam dara. Son Nino, ñi ngi lay masawu, di la wax vraiment kontaan nañ si yow, ndax gis nañ sa engagement, gis nañ tamit li nga def ba.
Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay. Donc di rafetlu aussi tamit kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko mu jëm si ñun, di ko bokk ak ñëpp.
Di wax ne guddi na, waaye dañuy tubb ñett baatu olof rek wax liñ bëgg a wax. Dañ ne nag lëg bu lekkee olom naka gërëmee coy. Donc fii ñu taxaw, mënuñu leen lu dul di gërëm ki nga xamante ne mooy Omar Diouf, ndax lii bu mënee ne moom moo si def ay jéego. Waaye tamit lépp lu yëngu, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Ama Dia kenn du moom. Mënoon nañ ko ko wax mu bañ ko, mais le fait que mu nangu ko, daanaka ñun la ko defal. Te daf ko nangu ba pare delloo ñu ko. Mënoon na ne day tëgg làmbam dem jëli mbër yi ko neex, mais dafa ñëw ne xool leen mbër yi nekk Tëngéej, ñu tëgg leen Tëngéej pour làmb ji nekk làmb Tëngéej. Donc loolu bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax mooy joxe xaalisam. Bu weesoo loolu nag, may ñëw si ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee drapeau bi. Ma ñëw fekk fi suma xarit di Lino, ñu yàgg ànd di liggéey ci nawetaan, mu nekk un homme digne, nekk koo xamante ne ku am fulla la et puis ku positif la. Moo tax su ma ko fekkee tey ci mouvement bi nga xamante ne moom la Masser jiite, suma xel da siy dal. Waaye nag nit bu la nekkalee si naaj bi, da nga koy nekkal ci kër gi. Tey le président Masser François Babacar nekku fi. Bu leen neexoon ngeen toog seeni kër, mais lii dafay wan ne du xaalis moo tax ngeen ànd ak moom. Tey ngeen ñëw teewal ko fii, mu mel ni ne mu ngi fi. Amaana moom bu fi doon teew fii dina gën a fees, mais nag am na ay nit yoo xamante ne dañ leen di natt ci ay bés. Buñ nekkee sa ginnaaw di la taxawul comme boo fi nekkee, ñoon den jara jàpp. Donc may lancer un appel ñii nga xamante ne ñoom ñoo fi teg teewal fi ki nga xamante ne mooy le président François Babacar. François na leen téye bu baax a baax a baax, ndax dërëm teewu leen fi, ngor rek ak kóllëre moo leen fi téye. Di ñaan Yàlla suñu borom le 18 incha Allah, si kattanu Yàlla suñu borom, ñu dem stade ba seetaan li nga xamante ne mooy làmb. Bu jeexee ñu dem ñibbi. Mënul romb làmb, ndax ñaari mbër yi toog fii lundi ay xarit la ñuy doon, seen adversaire dimanche la yem incha Allah. Ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne aussi tamit mooy règlement bi. Gis nañ li nga xamante ne moo xew arène nationale, ku daanu sànni 16, ku daan sànni 16, te bu boobaa ci mbir mi si mbër mi lay ñëwaat. Te am na responsabilité yu tegu ñoom seen kaw. Mën nañ aj ba aj écurie ñu bokk, ndax exemple mu ngi fi, Boy Niang moo dooroon cour Zos, ñu aj écurie Boy Niang 2 ans, amul benn mbër bu fa nekk di bëri. Donc ngalawaay ñi nekk ci ginnaaw mbër yi nañu dimbali mbër yi te Yàlla tax. Bu ñu am ba naagu, mais tamit bu ñu ñàkk ba ñànki, nañ xam ne sport kese la. Que le meilleur gagne. Maa ngi jégalu si kàddu yi bu baax.
Wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu tonton Amad Diouf, di nuyu tamit suñu ñaari mbër yi nga xamante ne ñoo waral bés bi, di nuyu ñu fi toog ñëpp. Ah, di leen wax ne ñun ñooy les Amazones de François Babacar Touré, moom mi nga xamante ne moom lañ jël tuddee ko bés bi, mu jagleel ko les Amazones, di xale jigéen ñi jàmbaar yi ñaawul yi. Léegi nag ñu ngi ñun li ñuy gën a wax rek mooy François Babacar Touré amuñu fayam, parce que lii dafa neex, ñu jox la cër, yow nga jël cër ba delloo ko ñe ay xale yu ndaw. Kon kii jox nañu suñu cër, jox nañu suñu gëdd. Amuñu ku dul François Babacar Touré. Ñun tepp ñun tey nu ñu mel rek ba ñuy tudd fépp ci Tëngéej rek, lépp ak moom la. Léegi nag li ñuy wax Amazone yi rek mooy le 18 moom suñu bés la. Dañu bëgg nag bés bu ñu awee yoonu stade bii, boobaa ñu xam ne mouvement Masser yegsi na. Le 18 ñoo ko moom, ñu dem wàcc foofu ba zéro, que le meilleur gagne ci suñu ñaari adversaires yi. Yàlla ñu Yàlla dafa jàmm ba le 18 tax jàmm ak salaam incha Allah.
Ndey nga xamante ne moo nekk écurie Daaru Gëm Sa Bopp, ci kanam tuuti dinañ leen dugal. Waaye nag damay njëkkee ci ki nga xamante ne nii mooy suñu père Pape Thiam Gaston, borom Africa 7. Bu ko defee mu ñëw wax ci dayog bis bi.
Seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, ñoo ngi julli ci sang-sang yi, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ni aussi, comme ni ma ko doon defee saa su nekk, di nuyu suma confrères yi ak suma consoeurs yi, parce que ndeysaan nee na la dompa ci sot la bokk. Te comme ni ma koy waxee rek, ñun tout le temps dañoo am bàkk. Et ñun ñi nga xam ne ni aussi ñooy yëngatu ci wàllu làmb, rawatina sama gars yi, fu ñu dajee dama leen di saafoonteeg ñoom, parce que lii cër la boo xam ne nii démb bi ma ñëwee ci Amad Dia daf ma ko joxoon, ma delluwaat ko suma rakk muy Xaadim. Mu nekk loo xam ne ni aussi lu am solo la, parce que lu am solo mooy yëg-yëg, te Amad Dia dafa am yëg-yëg ci doomu aadama bi. Li ci am solo, démb yaakaar naa bi ñu demee ba ñibbi, kenn ku ne yëkkati ne téléphone am woo la ba xam yegg nga ci jàmm ak salaam. Xam nga loolu respect la. Loolu moo tax tey Am na fu ñu waroon a mën a dem yeneen ak yeneen, mais defuñu ko. Mais ci yaruteem, ci jox nit li ak xam li mu moom, loolu moo tax tamit aussi ñu delluwaat ko njukkal nag bu baax a baax. Kon képp koo xam ne nii nekk na fi rek, maa ngi bëgg nga tàccul ma Amadou Dia Production bu baax a baax. Yàlla lafal ko cat, parce que ñun li ñu soxla mooy respect, mooy cër, te da koy joxe. La presse ngi nii, fu ñu waxee duñ naan Amady Dia dafa jox gëdd li nga xam ne aussi mooy la presse. Kon yaakaar naa loolu tamit aussi il faut ñu seedeel ko ko ci biir mbooloo mi ba ñëpp xam loolu. Waaye tey damaa kontaan bi ma ñëwaatee fekkaat fi ñi nga xam ne aussi mooy ay lambalo, muy ma ñaaw nga xam ne suma frère, suma gaañ, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di koo xam ne aussi ku ma jox cër la, ku ma respecté. Waaye Omar tamit aussi kenn du moom, parce que wax na dëgg, parce que yaakaar naa Tëngéej stade bi bi ñu ko joxee ba léegi, bu ma juumul maa fa ëpp lu ma def en direct ci Africa 7 TV. Te yaakaar naa man ak moom ak Demba Si mi nga xam ne nii, xam nga Omar da ko wax léegi, man Demba daf may sagal, daf may sagal, mais joxuma ko lu mu mën a dépassé vraiment. Mais kóllëre gi ñu séq ma ak moom, parce que nag mooy li may wax waa média bi, gis nga micro da nga cee war a yéwén, rawatina waykat. Képp ko am talent da nga ko war a yéwéne tamit aussi ci sa micro, parce que gis nga télévision day jo nit ki nga xam ne nii kenn xamu ko, loolu kooku la ñu war a wone ba sénégalais yi xam ko. Mais koo xam ne ni xës nañu ko ba xamee ba xam ko, mais amatul visibilité. Kon ki nga xam ne nii aussi am na talent, ñooñu nañu war a dékk suñu micro, sénégalais yi gën leen a xam. Te xam nga Demba mii ndaanaan ku la fidrin la, ku ko xamul yaakaar naa dégg nga turam. Man nee naa ko woykat yi bokk nga ci ñi nga xam ne ni aussi daf may daaneel, ba nga xam ne ni tey képp ku may seetaan en direct suy woy rek da ngay gis sax yenn saa yi ma toog ba ci yàgg xaw a njuug dem gauche wala ma dem droite. Ah, loolu Demba Si rek moo ko man ci man. Kon yaakaar naa tamit aussi, ah, vraiment di ñaanal ki nga xam ne ni aussi moom lañ tuddee drapeau bi. Et xëñ na duñ ne bu ñu waxee diw baax na, duñ naan au lieu sax ñu naan la ay mbokkam, déedéet, duñ naan la ay dëkkandoom, parce que dëkkandoo moo gën a fort mbokk, mooy première mbokk. Parce que tey say mbokk mën nañ laa sori, waaye say dëkkandoo tey loo mën a xewle, muy jàmm wala muy leneen, ñoom ñoo fay jiitu. Kon yaakaar naa xale yu jigéen ñi, xam nga ñoom ñooy xorom si cin, ndeysaan, lu ñu bokkul dara du neex. Kon yaakaar naa tamit aussi yéen duñ leen di delluwaat njukkal nag bu baax a baax. Mais en tout cas assistance bi yëpp maa ngi leen di jaarewaat bu baax a baax, di leen gërëm, di leen joxaat dig daje rek incha Allahu rabbi, muy gaaw, muy samedi le 18 fii nga xam ne aussi mooy stade bi. Sànq ma ñaaw da koo wax, yéen ñaari champion yi, gis nga yéen yéenay acteur principal, yéen aussi yéen a war a jox bon exemple, parce que tey bu fekkee ne wane ngeen benn discipline rek, seeni supporters duñ leen di du ñuy gis loolu ci yéen wo jàpp loolu. Kon ma yaakaar ne tamit aussi luy ji njaak yéenay njaak, affaire bi fair play la. Te tey kii nga xam ne ni aussi mooy champion bu bëre wute woon ak xale bi, yaakaar naa tey jii combat bi du mën a am, te bu boobaa tamit aussi kenn ku ne doo am dépasse. Kon yaakaar naa liñ leen di ñaan vraiment ak seeni supporters, ngeen ñëw ci jàmm ak salaam, ah, bëre ko ci jàmm ak salaam, meilleur gagne, parce que promoteur bi loolu lay woote, waaye kuñ tuddee bis bi tamit aussi loolu lay woote. Kon yaakaar naa cant ak ngërëm ñeel na leen nag bu baax a baax. Amath Dia, tey dama lay defal beneen surprise. Lundi incha Allahu rabbi yaay sama invité bi nga xam ne aussi mooy émission Ngemb naa ci Africa 7 à partir de 21 heures. Parce que mënoon naa ko wax avant ci téléphone ak yooyu, mais du ma ko def ba dama koy won na ko da nga maay yëg. Te bis ni ki tey bokk naa tamit aussi ci sa staff, ci sa staff bokk naa ci loo xam ak loo xamul, parce que yaakaar naa depuis.
Junjung Waali Juufe lambi yaay borom lamba ji sa jéema way Amar Dia ku baax lay Junjung Waali Njuufe lambi yaay borome bu lamba ji sa jeeñu way gewel jin sandaare yi Junjung Waali Njuufe lambi yaay borome Ama Dia bu xewle te neexul benn xew dootul neex. Sama doom jaa ngi nii ñaawoo aayoo gaaf tey ma jin ki teral ndeyam Teral mbokk ndeyam, teral baayam bam ñaanam. Ama Dia joma ñaaw, doom bu juddoo rafet niru baayam nga ci yaayam jeex. Lingeer beyul goro beyoo goro lo lingeer gene. Ni nga mel ne moom ngay mel noor. Biya boorigal say ba ñu ñu reetaan. Tey ma jënti teral ndeyam, teral mbokk ndeyam, teral baayam bam ñaanam. Waa Amazone yaa ngi nii. Doom bu juddoo rafet niru baayam nga ci yaayam jeex. Bu lamb ji sa jéema way jëwel jiin sa ndaare junjung waali njuufe lamb yaay borom. Bu lamb ji sa jeeñu way jëwel jiin sa ndaare. Xaadim, loolu mënuma ñàkk ba ñu def loolu. Tabaar fa kala, macha Allah. E Amad Dia day sama doom, sama doom di sama xarit, nekk ci làmb ji. May gërëm ñëpp nag, di leen jaar, di leen ñaanal Yàlla. Amazone yi maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñoom Asuba, di nuyu ñoom Fadel, nuyu ñëpp macha Allah. Di nuyu Pape Thiam, sama xarit bii nga xam ni lépp lu muy wax ci man ci moom la ne. Ousmane, maa ngi lay nuyu, di la jaar, di la ñaanal Yàlla sama borom, ndax gis naa ni nga bëggee Bat Diop. Di ñaanal Yàlla Amad Dia li mu sumb nii, tabaar fakalla macha Allah, le 18. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom, yal na ci Yàlla jàpp barke Seydina Mohamed. Incha Allahu làmb ji dina neex. Fadel, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaar, di leen ñaanal Yàlla. Xaadim, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla sama borom, Yàlla defal la jàmm.
Allahumma amiin.
Jaajëf, jaajëf kon.
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di santaat suma sëriñ Maam Malick Sy, di sant waa Tivaouane, di sant waa Yëmbal, di sant axlu làmb, di sant waa Tëngéej fii ma ñëw tey, di sant tey jii ñi fi teew ñëpp, responsable yi fi teew yëpp, maa ngi leen nuyu di leen sant. Di nuyu kenn si man muy Pape Diouf, ma nga ne nekk suma frère, tey jii bokk suma staff di ma jàppale. Tey jii bu ñëwee tey jii accompagné ma, dama bëgg mu ñëw taxaw sama wet, ñëpp xam Pape Diouf.
Pape ñëwal. Pape Diouf.
100% Kër Massar.
Kii dafa nekk kenn si man. Yaakaar naa tey jii maa ko dugal si làmb ba mu yóbbu écurie. Kon boog su ma taggee licence, mu ñëw di ma jàppale, jël alalam di ko def si man, fu ma nekk mu taxaw fa. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Pape Diouf, yaa ñàkk ki ñaan. Tey jii mënoon nga toog sa écurie, jël sa xaalis dugal ko feneen, mais heure bu ma duggee nga jël sa alal def ko. Kon boobu maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu suma staff yëpp, ku si mel ni Zal Odi, sumay frère Barthez, suma papa Yoro Dia, taalibe Mame Malick, maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax sama yaay ñaan yëpp egsi na, kontaan naa si yow bu baax. Di nuyu matu bokk sama staff di si jàpp, di nuyu presse bu fi nekk yëpp. Tey jii ginnaaw Yàlla, yéen yéen a defal promotion bi tey, làmb ji ak yéen la. Di nuyu Omar Diouf, dama bëgg ñu tàcc Omar Diouf, mention spéciale. Tey su ma duggee Tëngéej ba ñëwee fi tey, ginnaaw Yàlla moom la. Tey jii moom bu ma xamee ba xam honorable François, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Su ma demee bureau toog ak moom, ginnaaw Yàlla moom la. Mu nekk gore nag, honorable François, man honorable laa koy tuddee. Di ko ñaan Yàlla président def ko honorable, moom la ñuy ñaan. Ba ma demee bureau, wax dëgg Yàlla, mu wax ma waxu gor, te lépp lu ma waxoon suba ba léegi dara jañu si, moo ngi si. Tey jii nag am na kenn koo xam ne moom la ñu boole loon tey, mu ngi si jotaay bi ni ñoom. Ba affaire yi demee ba déggatuñ ko, moom moo jël téléphone am woo ma téléphone ne ma honorable dafa voyagé, bul yaakaar ni combat bi nga ko jox dakaa bàyyi, bàyyiwu ko. Lépp lu mu la waxoon suba bu ngoon moo ngi si.
Te bi boobu léegi ni noo bu mooy woo foo leen toll. Tey jii signature bi bu amee, moo génne xaalis jox ñu maam Omar Diouf ne honorable moo leen jox pour ngeen def signature bi, mu remise drapeau bi. Mënoon na la ko jox nga dugal ko sa poche wala nga wàññi ko, mais defoo ko. Kon boobu lépp lu la honorable jox, jox nga ñu ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu maam ñëw nekk ménagère fii si Tëngéej, ñëw recevoir muy ménagère fi nekk yëpp. Tey maam ñaaw tey ji moo leen représenté fii. Kon boog maam ñaaw, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax sa teewaay, ndax mënoon nga toog rek Tëngéej, mais tànkam loo ma da nga ñëw. Di ñëw nag si bis bi. Bis bi nag yaakaar naa bisu Omar Diouf la, du sama bis ak bisu sama staff matu moom dëkk Kër Baye Fall, ndax ñoo monté combat yi, ñoo def lépp. Bu ñëwee ñun xamal la leen si am toog seetaan, mais la ma wax Omar Diouf barki démb si remise drapeau bi dem def, nee naa ko su baaxee yow la, su bonee yow la, ndax moo du ma jiital nit di ko fax sax déedéet. Te am naa si moom yaakaar bu baax. Làmb ji nag aw ma dara lu ma siy tiit, ndax François war na ma yoon bi te may na ma fit. Tey jii mun naa wax ni sama xel dal na. Bu jëlee drapeau bu mel nii ne dama koy jagleel Amazone yi, kon jaanam wàcce. Amazone yi nag sas na leen. Li tax ñu sas leen, lambu jeune la, jeunesse la, te Amazone yi ay jeunesse, ay jeune ñëpp a ngi si. Kon boobu nag lamb ji il faut ngeen wane seen bopp. Wane seen bopp mooy lan? Danoo jóg am ñuy préparer campagne si mois de juillet bi. Ñu nekk si lépp loo xam ne président nag am na lu mu soxla. Kon boobu nag tey jii fi ngeen wone mooy campagne bi le 18 ngeen koy démarrer, te war ngeen ci wane seen bopp bu baax, mobilisation, ndax nekkul benn drapeau de, ñetti drapeau la, ñett. Te man nag lu gars yi naan ragal ragal féete day xañee wërsëg. Man maa ngi si Amazone yi, man si Amazone yi laa bokk. Waaw, te nag bu leen ma rusloo, am na ñoo xam ne leen stade ba 5 heures ku ñëw doo am place. Loolu la ñu wax, loolu la ñuy wax, 5 heures ku ñëw doo am place. Kon boog nag dama bëgg ngeen teel a ñëw, sañse, tagalu, dangal, sol boli yi lépp, ñëw toog wane ni kat honorable am na ay Amazone yu am jom, yu am fulla. Te bii nag damay xool ba xam Amazone yi ñàkk nañ fayda wala ñàkkuñu fayda. Loolu laay xool nag, ndax drapeau bi yéen ko moom, seen drapeau la. Waaw, drapeau bi moom seen drapeau la. Ma bañ a guddal rek. Tey jii di gërëm sama sponsor yi ma àndal tey. Tey jii làmb ji su réussir, ñoom ñoo tax en 100 %, muy Catalina borom kii nekk suma sœur di ma jàppale dépp ba ma commencé ba léegi, mu may jàppale, di ma jàppale fépp fépp mu dugg ma nga fa. Kon boobu maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax gars yi nañuy naan King Boisson bii. Man de heure bu ma sonnee ci wàllu làmb ji, su ma ko naanee coono gi wàcc. Moo nekk nii. Ma ànd seeg nag agence immobilier, agence immobilier boo xam ne moom nii ay terrain lay jaay, ay kër. Mu nekk moom, nekk Tivaouane Peulh, nekk suma doom baay, nekk suma frère, nekk jeune boo xam ne tey day jàppale ay doomu aadama, di jaay ay oto. Dama bëgg ñëpp, képp ku bëgg terrain wala nga bëgg oto bu rafet, da nga dem Tivaouane Peulh si Mama Dia. Boo fa demee dina la jaay terrain bu légal boo xam ne kayit bu am solo moo si nekk ak oto yi garanti. Dinaa leen jox numéro bi. Di si gërëm Kandji production. Kandji dafa nekkoon promoteur, dem ba bàyyi làmb, di jàppale promoteur yi, di leen sponsorisé. Tey jii bis wu taaru moom la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tey jii li leen soxla si woon si moom, mu nekkoon grand frère boo xam ne daan tëgg làmb. Bu demee ba ay frère am ñëw di tëgg làmb, mu ñëw accompagner leen, jox leen xaalis. Kon doo bëgg ñu tàccu ma Kandji production bu baax a baax. Di wax nag làmb ji billet yomb na, 2000 francs la supporter, amateur yi ma def la 3000, tooñu ma kenn. Waaw, 3000 laa ñëw pour def, Amateur supporter 2000 francs. Di wax nag ñi ngi jox ñëpp rendez-vous samedi incha allahu rabbi. Nañ ñaan Yàlla ñëpp nekk ci jàmm, mbër yi ñëw bëri ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Di gërëm laay Virginie bu baax, ndax tey jii combat bi métti woon na trop, mais wax dëgg Yàlla musul onk. Fu ma ne ko fii la, mu ne ma amul problème. Kon boog laay man lay sant bu baax, di sant saa Pekes, taalibe Serigne Babacar Sy. Man moom li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg Serigne Babacar Sy, moo tax ma bëgg ko, mu nekk suma xarit nag. Mais nag faral ma si kenn, ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne, ndax sumay rakk lan. Nee naa leen combat bi ku si daan incha allah rabbi suñu troisième journée arène nationale yi si bëri, ñoom ñaar ku si daan. Kon boog saa Pekes maa ngi lay sant di la gërëm. Combat bi ni nga si jàppee gis nañ ko, ni nga si taxawee gis nañ ko. Kon boog ñu ngi lay sant bu baax. Du ma taay di ko wax, di santaat suma xarit Pape Diouf, kii dafa nekk kenn si man.
Tey nag Yàlla def na ma naari naar yaa ngi nii, Sa Pekes a ngi nii, Laay Brésil a ngi nii. Ku gën a ñeme moroomam sax ma jox ko mu njëkkee. Yow yaa gën a ñeme. Acca bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw duñ sant Yàlla, jul si Muhammad, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp. Xam nga, di sant suñu yaay yi fi teew, suñu mag yi, suñu raq yi, bàyyiwuñu kenn. Di sant sama gaay ba ma lu dul ñoom ak Sëriñ Bamba. Xam nga man moom wax dëgg Yàlla taalibe Sëriñ Babacar Sy la, waaye man dama bëgg Sëriñ Bamba.
Ndeysaan.
Xam nga waaw. Laay nag champion la, ndaanaan la, du ma ko wax leen lu ñaaw loo xam ne dañ ko koy xoole ba dara. Làmba ñu boole, làmba ñu boole. Te barke Sëriñ Bamba li mu bëre daanu ma. Lu leer laa koy wax nag.
Nga ni ma.
Li mu bëre daanu ma, damay xale te dañ maa yaakaar, dañ ma jox bopp. Trois combats yi ma bëre matul 3 minutes.
Ah.
Matul 3 minutes, vite fait bien fait.
Ndeysaan. Waaye man li ma jaaxal, laay day tàccu de. Laay nuyu naa la.
Àdduna lépp teraanga la, sëf dof buy dóore.
Sëf?
Dof buy dóore.
Waaw.
Damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Di sant sama wasila Baye Cheikh Mamour Insa. Waa di gërëm Papa Macky li am ni lim def fan yi passé quoi. Mooy xalifa Kaolack bi.
Def na lu rëy.
Ñu ngi koy delloo njukkal, di sant kilifa diine yëpp. Fàttal ma foofu ñu jàll ci la leen.
Sa Pekes nee na, Sa Pekes nee na taxaw koo jug, dégg nga lim la wax, te day ren di jéggi.
Nee na taxuma kaa jóg te mu lekk sama avance, te nee na xale la. Maa ko gën a nekk xale. Dama fere ba yàqu. Damay saw meew di day yàpp. Dama juddu timis ferge. Dama jong samedi wër dimanche.
Ah.
Am nga làmb lu ci gën a neex?
Mooy lan?
Mbër yi mën a fecc yëpp a mën a bëre. Amazone yi lañ ko tuddee. Def naa ko sargal jigéen. Barki maam Assu Jànka dinaa fecc ba mu neex, daan lu neex. Duma la sax fet.
Dégg nga li mu wax de. Nee na dina fecc ba mu neex, dina daan dem ñibbi.
Waa xam nga kii di wax affaire da xale la, loolu xalaatam rek lay wax. Man bi may ñëw signature bi dañoo tekki course bi bàyyi ma ma dem.
Ah.
Lu leer laa lay wax. Xoolal du ma ŋaangee nii meew mooy ki génn.
Ah.
Ma tool seen naam feraguma. Te sama maam dafa wax wax bu am solo.
Lu mu wax?
Nee na ma bis boo feree ñu gis lu garaaw, du bëgguma wax li si ginnaaw, baal surprise. Baal ba la 20, baal ba la 18. Le 28 du ma ko daanee ba jéggi ko si lay comprendre. Vite fait bien fait mënu ko bañ.
Ah.
Vite fait bien fait mënu ko bañ.
Dégg nga loolu.
Xam naa vite fait da koy jox garab yooyu. Nee na day kuusu ba léegi, ban âge lay kuusoo? Déglu ma de.
Waaw.
Ndox bi may sëlmoo sang na ko. Samay rusitu mburu regg na ko. Combat bi le 18 la. Dina met ci moom, kii safuma sax mbaxalu umpu. Barki maam Asu Jànka nee ma ca mbay.
Ah. Waa saa dégg nga li.
Waa dégg naa li mu wax. Sawaay daa neex di wax rek. Xam nga sawaay amaat, xam nga sawaay mooy loolu far.
Mais lan nga koy indil le 18?
Waaw, le 18 li ma daan def du ma si bàyyi dara.
Mooy lan?
Xam nga man dama bañoon ba dañ ma tuddee woon Sa Thiès, dama bëri benn mbapat ñu tuddee ma Sa Thiès.
Ndax xam nga arbitre sifflé ma dox sa kaw jaxase la dem ñibbi. Loolu noonu xam nga samay mbokk ñoo fexe ba dindi Sa Thiès di def ko Sa Pekes. Ndax man dañ ma jox bopp. Di sant waa Darou Rahman, waa Darou Rahman dañ ma yaakaar barki maam Serap Fall. Xam nga di sant parrain bi. Parrain bi am na benn kii boo xam ne si ñi ko doon garder bokk naa si. Xam nga rawatina papa mais xam nga di leen woo bis baa ngeen.
Non, bala ngaa woote le 18, àddinaa ngi lay seetaan, diaspora baa ngi lay seetaan. Le 18 loo ko naral?
Waa laay li ma ko naral lenn la rek.
Mooy lan?
Xaw nga jàpp ko jàngal ko bëre, laay mënul bëre.
Mënul bëre.
Laay bëreem ñorut.
Laay.
Barki maam Asu Jàng, fu ma taxaw dama koy wax. Presse baa ngi nii, yàgg nañ ma jël.
Mu ngi nii, waxal.
Nee naa leen àdduna maa ci dàq bëre. Te le 18 dama war a wone sama bopp. Kii nii buñ dalantee man ak moom, ma daan ko jël bu ko mbër musta daan contact. Barki maam.
Loolu foo ko teg?
Moom nee na Sa Thiès la doon bindu. Parce que Man laay Brésil laay bindu, li ma yor siin laa ko jëlee.
tudd waaw.
Nee naa leen mbër bu ci mënul Baara Mbay dëmm mënoo maa daan.
Baara Mbay.
Baara Mbay dëmm.
Baara Mbay dëmm.
Waaw, Baara Mbay dëm mën naa ko.
Ah, déggal li.
Baara Mbay dëm man maa ko koy jàngal. Xoolal, dama koy bàkk ba dama koy boole si bàkk ba pare.
Ah.
Doo kaa jàpp daan ka.
Nga ni ma.
Moo yow kii day xalaat kii du puus du paas.
Doo puus doo paas.
Nee naa leen damay mbëru géwél yi, jéer laa, mais damay mbëru géwél yi.
Ndax lan?
Parce que jéer bu yàqu moo raw géwél.
Loolu la ñu wax de.
Ama Dia xamul sax lu mu def. Barki maam Asu Jànka, 10 ans ci biir néeg maa moom, saa yoo ibbee fekk ma ci kawam.
10 ans.
Maam Asu Jànka mooy yaayu baay.
Waaw.
Ma ne ko 10 ans si nekk, saa yu waa Amazon ibbee fekk ma ci kawam.
Dégg nga lii de, mais moom dafa mel ni daf la ñeme de.
Non, ñime bi signature rek, waaye du ma sumee ko ba ngemb ba daw ñoŋali.
Ah.
Barke Serigne Bamba, ay mbokkam xam la lan koy wax.
Ah.
Moytul booy bi.
Sa ñeme nee na fii la yem.
Barki Seydina Mohamed, bu ma ko ragaloon du ma jël avance am. Dama koy aj ba ci kaw.
Looy aj?
Ma ne ba ci kaw.
Koy aj?
Loolu ay code la. Mais damay bëgge ñi ma fi fekk quoi, parce que waa Waliyaan si dafa neexul, wax dëgg fa yàlla. Ma Waliyaan si te làmb ji à domicile laay bëre. Ma ñëw ñu dalal ma, c'est la première fois ma gis ñoo xamante nii musuma leen gis. Mais sant naa leen, bëgge naa leen. Mafia bi ma yor bëri nañ bëri boo xamante nii xamuñu violence, ay noobu la ka may seeraan. Parce que bëri naa fu ne. Benn affaire moo nekk sama problème.
Muy lan?
Mooy fu ma daanee mbër, saa yoo fa demee nawet day taa.
Lu koy taawal?
Léegi man stade bi lay ragal. Kon ma daan ko ndànk wala ma aj ko ba ci kaw.
Xaw moom loo wax, ma daan la ndànk, ma aj ko ba ci kaw, te nee na mbër mu mu daan nag foofu day taa.
Loolu xam nga loo koy wax sa doom, waaye xale bu nekk si yoon, am lu mu bëgg, am ñu koy yaakaar, arbitre sifflé lan lay gis? Du arbitre sifflé.
Waaw.
Lan lay gis? Dox si kawam jàpp la daal. Xamal la la gars yi di wax bu ñu guddee vite fait bien fait dañuy ñibbi.
Waxal te tàggoo.
Waa dinaa wax tàggoo. Moom xale bi muy insté di ci insté di ko bàyyi. Xam ngeen la jorno photoom yëpp boo ko xoolee sa waay mu ngi ci kanam toog.
Da ngay xool ay photo.
Ah.
Photo kan?
Photo la joor yi.
La joor.
La joor photo yëpp boo ko xoolee sa waay mu ngi ci kanam farangalaayu. Boo yow yaa raw démb, yow nga naan ma ay kii ni maa la gën a nekk xale.
Kaay ni, kaay ni.
Dangaa dagg ba yàqu.
Kaay ni.
Bar alma bu ma simmee koo stade ba ñoŋali daw dina ne kii kuy yaayam. Mbër day jekk.
Man Amazon yii jaaxal nañ ma ah.
Waa mais sa waay xalaat ma, sa waay xalaatam lay wax. Sa waay sant yàlla ndaanaan la, waaye jour ba ndaanaanam da koy réer. Barke maam Serap Fall, man bi nee ma laay brise ngay bëreel. Pour man deux bi la quoi.
Yii ñaaray wax acca.
Ama ñaari laay Bruce Lee moo am.
Mooy ban?
Ñaari laay Bruce Lee moo am.
Waxal ak moom, mi ngi lay xool.
Man maay numéro 1, man maay moom mooy numéro 2. Nangul nga ko ndaanaanam. Lan moo tax mu tuddee ma boppam? Fattal ma foofu ma ñëw. Dinaa la benn affaire. Boo teeloon xam avance bi man maa koy bëre. Barki maam Asu Jànko doo ko jël. Guy gi trois dafa ruux ne dafa feebar, mais sib naa lépp. Yow fi ma lay tànc xam naa ko. Waali nee na jam ñaajo laa lay xaar.
Mi ngi wax rek nga bàyyi ko.
Waaye fële laa lay xaar.
Tëngéej laa lay xaar.
Ay affaire de kii guy gi trois daa daw, loolu du débat. Affaire bi man ak yow la, du yàgg guy gi.
Bu ma la jàppee, dama lay wax benn affaire: safa nen nen, saful nen nen, teel a nen noppal sa taat. Buñ nee la waxal looy wax.
Mais ñu jël.
Fatal ma foofu.
Mais ñu jël ne ni baxal nga rek.
Duma la sax fen, boo ko baxalee lekk ko di nga am problème. Mais dañuy santaat Yàlla quoi. Di bëggee gars yi ma àndal, ku ci mel ni Laye Brusil Junior, Yaxya Coombaay, Sangomar abali wala di leen bëggee ñoom ñëpp, naa leen kontaan naa. Di woo waa Kër May Fall yëpp ñu génn, parce que lamb ak mobilisation ñoo ànd. Lamb ak mobilisation ñoo ànd. Damay woo waa Kër May Fall, ñun ku nekk xam na nu ñuy ñëwee stade quoi, dañuy ñëw à masse. Bu ñëwee booy yu tuuru naan fala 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 fala. Dina gis lu ko jommal. Yàlla ma Yàlla may ndam si jëmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Sama wasila Baye Cheikh Mamadou Insa Diop.
Le 18 ñooy ñëwee ak sa mobilisation.
Waa ku ñu xam-xam ñu si mobiliser. Presse baa ngi nii. Di leen bëggee ñoom maas matu gaa yëpp. Maa leen di bëggee, xam nga li ma la. Ñu ñëw ak fair play. Xam nga li ma la. Bëre daan adversaire bi. Waa dem xooli leneen quoi, parce que kii nii du ñu yàqal suñu yoon incha Allah. Waa di woo ñëpp nag quoi. Di woo monsieur le ministre Abdou Karim Sall. Mu jàpp ci biir yi, sama papa Thier. Babacar Sarr, ñoom Bokar, vétéran yi. Ñëpp daal di woo ñëpp quoi.
Yaa ngi woo ñëpp.
Maa ngi woo Bass Fall, di woo ñëpp quoi.
Mi ngi noonu. Nooy tàggatoo?
Waaw, di sant bu baax, xam nga, di sant gars yi, bàyyiwul kenn, rawatina Mbaye Diop. Mbaye Diop nga fu ma nee maa nga fa. Ay ñoom Thier, bàyyiwuma kenn. Di wax François Babacar Gomis, ñoo bokk koñ, di wax mu jàppale ñu si ticket yi. Waa di wax Fadel Diallo muy nii, di wax mu jàpp si ticket yi. Ñun problème mu ticket rek la ñu am. Gars yi dañuy añ ba suur, dox dem stade. Stade baa ngi nii tout pare. Gars yi yëngal si kaw, ñu yëngal suuf. Di sant sunu waa écrit daaru, xam nga, ñoom du ma amee combat, xam nga, dañu mel ñoom ñëpp am combat, xam nga, bàyyiwuma kenn, xam nga, di sant président. Waaw, président du ma amee combat dootul toogati, xam nga, fu ne mu dugg fa, vraiment nit bu baax la. Xam nga, di wax di sant Bagaboy, suñ buteur bi quoi, xam nga, moom xam nga lépp moom fépp fu mu fubal te dugalul rek fubal ba neexul. Waaw, vraiment nit bu baax la.
Mi ngi noonu.
Waaw, di sant suma yaay, di sant suma papa, di gërëm, di woo waa PK si combat bi, bàyyiwuma kenn. Ñoom du ne suba la combat bi, dañuy fanaan si. Waaw, leen wax gan gi mi ngi nii, laay bëri si la, du puus du paas.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon ñu ngi leen di jox dig daje le 18 juin fii ci stade ak Ngalandou Diouf. Di jox dig daje ñëpp ba samedi ak jàmm incha Allah. Ñaari mbër yi taxaw leen nii, bu ko defee ak promoteur bi ngeen joxante loxo. Xaaral, xoola, xaaral.
Tegal poignée bi.
Xaaral ñu ak yow ñëwal ci digg bi. Nu ngeen ko joxoo baax na, nu ngeen ko joxantee rek baax na. Ndeysaan, làmb c'est le sport, mi ngi nii. Yàlla nañ ci dem ak jàmm.